Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko ñaan musal suñu ayu bakkan ak suñu ñaawte fi jëf, di seede na amul buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Seede na moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Di ko ñaanal yal na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñuy faral di amal ci bis bi ci waxtu wi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp ci téereem bu màgg bi nga xam ne wàcce na ko, mu di buumam gi nga xam ne képp ki nga xam ne ni ngoy na ci, kooka day mooy kiy texe, kooka mooy ki jub. Waaye képp ki nga xam ne ni wan na ko ginnaaw, képp ki nga xam ne ni bàyyi na ko, kookaay ki réer, kookaay ki sànku, ki texee di àddina ak alaxira. Ci jotaay bi weesu ñu nekkoon ci saar wi di Suratul Buruj, jëloon 10 laaya yesa jiitu. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ñu war a mottali saar wi. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: Inna alladina aamanu wa amilu alsalihati lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaar dhalika alfawzu alkabir. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'iid wa huwa alghafuru alwadud dhul arshi almajid fa'aalun lima yurid. Hal ataaka xadiisu aljunuud Firawna wa thamuud bal alladina kafaru fi takdiib wallahu min waraa'ihim muhiit bal huwa qur'aanun majiid fi lawxin mahfuuz. Gannaaw bi nga xamee ni li jiitu woon ci saar wi jaaroon nañ ci laaya ji ci jiitu, Borom bi tabaraka wa taala bi mu waatee ci asamaan si ak lam sa bind ci ay planète, waat ci bis bii di bisub yawmal qiyaama nga xam ne mooy bis bi ñu dig, waat ci lii di lépp lu teew ak lépp luy seede ak la muy seede. Gannaaw waat yooyu, Yàlla subhanahu wa taala daldi rëbb, daldi wax ci ñi nga xam ne ñooy asxaabul uxduud, di ña nga xam ne ñoo gasoon kàmb ya ñu gasoon, taaloon ci sawara, sawara soosee ñu sa daan sànni ña nga xam ne ñoom ñoo gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, ñu leen doon fitnaal di leen mbugal. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala rëbb leen. Gannaaw gi bi Borom bi tabaraka wa taala leerale ñooñe seen mujj ak seen jëmuwaay ci bam ne fa lahum adaabu jahannama wa lahum adaabu alxariq, mu daldi wëlbatiku ni ko boroom xam-xam yi di waxee ci jeneen wàll ji. Xam ne boroom xam dañuy wax ne Alquran saa su ne noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala di waxee, ci saa su waxee ci wàll wi rek wëlbatiku wax ci jeneen wàll ji, muy almathani di Alquran. Mu ne inna alladina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ñooy ñi weddi Yàlla, daan taxaw ci képp ku bëgg a gëm Yàlla, ñu taxaw ci yoon wa di la weddi loo mbaa ñu mbugal la. Amma ñi nag ñoom ñooy ñi gëm. Inna alladina amanu, qaala al-allaamatu Sa'di ay bi qulubihim.
Wa amilu salihat bi jawaarixihim, ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ngëm goo xam ne ci seen xol ya la bàyyi ko dëggu sa, waaye yemuñ ci gëm Yàlla, dañ saa teg di jëf ay jëf yu sell ci seeni cër, maanaam dajale li nga xam ne mooy ngëm ci xol ak cër yi di ko jëfee. Ñooñi la Yàlla subhanahu wa taala dig ne lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaar. Yàlla subhanahu wa taala dig leen ay aljana yoo xam ne ay dexa fay daw. Mu ne loolu day dalika al fawzu al kabir, loolu mooy texe gu mag gi, texe sa dëgg dëgg dëgg, texe gi tax ñu naan texe mooy mucc ci sawara ëllëg yowm alqiyaama, waaye dugg aljana ci xéewal yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala waajalal na ko ñi ko gëmoon daan jëf-jëf yu sell. Lool yi moo di texe gi tax ñu naan texe ak texe gu mag gi. Moo tax al-allaamatu Sa'di ne alladi xasala bihi alfawzu bi rida Allah wa daari karaamati, texe gi nga xam ne ki ko texe daf seen màng lii di ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla da ko gërëm ba dugal ko kërug teraangaam. Moo taxit ñoom ñu wëlbatiku gërëm borom bi tabaraka wa taala ci li leen Yàlla xéewale, radiyallahu anhum wa radu an. Bi Yàlla subhanahu wa taala leerale jëmuwaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm teg sa di jëf-jëf yu sell ak seenug mujj, mu wax ne inna batsha rabbika la shadid, yëgal ne sa mbugalum boroom day mbugal mu tar la. Ay inna uqubatahu li ahli aljaraimi waldunubi alcidam la qawiyatun shadida wa huwa bilmirsaad lilzalimin. Sa mbugalum boroom day mbugal googi nga xam ne da koy mbugal boroomi jëf yu ñaaw yooyi ak boroomi njombe yi nga xam ne ñoom lañ daan def ci kaw suuf, nañu yëg ne mbugal mu tar la. Lii di ak xuppe ci képp ki nga xam ne nii mi ngi taxaw ci ndigalu Yàlla subhanahu wa ta'ala ci di ko opposé ak di ko di noonoog li Yàlla subhanahu wa ta'ala di digle, rawatina nga xam ne ni yamul ci bañ koo jëfee, waaye dafay taxaw ci di baare yoonu Yàlla subhanahu wa ta'ala. Yàlla tëkku ko ci mbugal mu tar ci saa su ko jëlee, saa su ko jëlee fii moom kooki mu jëm ci mbugalum Yàlla subhanahu wa ta'ala, na yëg ne mi ngi jëm ci mbugal mu tar, comme ni mu ko waxee ci jeneeni laaya: wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Gannaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala leeral na ñenn ñoo xam ne jaaroon nañ fi ak fa Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom, mu ne ak nooni rek la sa boroom daan mbugalee ñoo ñii, noonu it la mbugalam mel moom Yàlla subhanahu wa taala. Saa su boroomam tooñee dina ko mbugal mbugal mu tar. Tooñ nag moo xam tooñ borom bi la tabaraka wa taala, muy tooñ bi gën a mag ci tooñ yi, muy ashirk. Inna shirka la zulmun azim. Tooñ gi jaam bi di tooñ borom bi tabaraka wa taala sa di ko bokkaale, si di jaamu keneen ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, wala tooñ gi muy tooñ boppam ci ay bàkkaar, wala tooñ gi muy tooñ moroomam, moroomu mbindeefam, loolu lépp dafay dugg ci ak zulm. Yàlla tëkku seeni boroom ci mbugal mu tar. Mu teg ci mu ne innahu huwa yubdi'u wa yu'id, ne moom boroom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne Yubdi'u wa yu'iid, moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, ay huwa almunfaridu bi ibdaa'i alxalqi wa i'aadatihi, fala musharika lahu fi dalik. Moom kott, moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, moom kese mooy ki jagoo di sos mbindeef, maanaam di ko tàmbali ci loo xam ne amul misaal mu ko jiitu, waaye bu demee ba ràppit mu indiwaat ko. Loolu mooy yubdi'u wa yu'id. Mel ni doomu aadama, lu jiitu Yàlla subhanahu wa ta'ala di ko amal, nga xam ne amul woon, Yàlla sàkk ko, dal di koy bind, jële ko ci ak neen, loolu ibdaa la, bada al xalq. Waaye moom doomu aadama it bu demee ba dee, ba ñu suul ko, ba mu ràpp ci biir suuf, ba nekk ay yax mbaa mu fënax, moom Yàlla subhanahu wa ta'ala mooy ki am kàttan ci indiwaat ko na mu meloon, ba dara du wàññeeku ci moom, ba lépp lu suuf jëloon ci moom ñëwaat ci moom. Yàlla daal di koy régler nag ci la taxoon mu bind ko ak la mu nekk woon ci kaw suuf. Kon moom borom bi tabaraka wa taala yubdi'u wa yu'id. Te iaada googu muy def, maanaam indiwaat gi muy indiwaat doomu aadama bi gannaaw ba mu deewee, mu dekkalaat ko, nekkul lu jafe ci moom. Ndax tàmbali mbind, maanaam nga tàmbali dara te amul woon, moo war a gën a yéemu ci nit ñi, moo war a gën a jafe ci nit ñi, ci ki nga xam ne nii moom tàmbali na dara ci loo xam ne amul misaal mu ko jiitu, que mu dem ba amatul, mu dem ba yàqu, mu mën koo indiwaat. Donte ne moom Yàlla subhanahu wa taala amul lenn lu jafe ci moom, ndax mooy alqawiy almatin alaziz, dara tawu ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax yéefari Makka yi buñ daan yéemu ci loola, bu leen Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci dekki ak ci xisaab, ba kenn ci ñoom masa dem ci armeel ya, daal di sulli ay yax, dal di koy ëmb, indi ko ba ci kanam Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dal di koy jóor ci kawam, ne ko: ndax yow yaay wax naan Yàlla day dekkil lii? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ahankañ, Yàlla dina ko dekkil, yow mii dina la rey, dekkil la, dugal la sawara, yow mii weddi dekki. Comme nu ñëwee ci ayaati Yasin. Kon moom borom bi tabaraka wa taala yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud. Moom Yàlla subhanahu wa taala mu lim fiit kadalika ñaari tur ci turam yu màgg yi di al-Ghafuur, kadalika al-Wadud. Mu ne wa huwa al-Ghafuur, ay alladi yaghfiru dunuba jami'aha liman taab wa ya'fu an as-sayyi'at liman istaghfara wa anaab. Moom Yàlla subhanahu wa ta'ala al-Ghafuur mooy kiy jéggale bàkkaar yi, donte ne maddatu al-ghafr li muy firi ci làmmiñu arab mooy kiy sàng, kiy muur. Maanaam moom Yàlla subhanahu wa ta'ala moo lay sàng sutura ci say bàkkaar, yow jaam bi, muural la say bàkkaar yooyee, jéggal la ko, comme ni mu ñëwee ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci xadiis bi wér, mu ne amul kenn ci yéen kurut ne Yàlla subhanahu wa ta'ala dina ko taxawal ci kanamam, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, maanaam du am kuy dox ci digganteem ak boroomam tabaraka wa taala ci di ko jottalil wala di ko firil. Ñuy wax direct Yàlla subhanahu wa taala naan ko Xanaa du yaa defoon nangam, xanaa du yaa defoon nangam? Ci ki gëm Yàlla subhanahu wa taala, mu naan ko: ahankañ, yow sama boroom. Ko defee boroom bi ne ko: noona mala ko suturaalale woon ci àddina, noona laa lay jéggalee, suturaal la fii ci àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala daal di koy jéggal, daal di koy suturaal. Loole lépp lamboo ak turam wu màgg wii di Algafuur. Mu ñëw ci sigat faul, di ku mën a jéggale moom Yàlla subhanahu wa taala, ku mën a sang jaam bi sutura. Siga booba loola lay jëriñ, mu sigat mubaalaga di Algafuur. Waaye it moom mooy Alwadud, alwadud alladi yuhibbuhu ahbaabuhu mahabbatan la yushbihuha shay. Moom Yàlla subhanahu wa taala ku ñuy bëgg la, ay péetéem di ko bëgg, bëgg goo xam ne amul mbëggeel guy mel ni mbëggeel googa. Kadalika moom Yàlla subhanahu wa taala di bëgg ay péetéem mbëggeel goo xam ne moom rekk moo leen mën a bëggee noona, ba seen ndey yi leen jur mënuñoo bëggee ñooña mbëggeel gu mel noona. Di leen yërëm, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, joxe ko ak niral ci ndaw sa gannaaw xare ba. Ndaw sa di wër doomam, di ko wër ci biir nit ñi, di ko wër, di ko wër, ba mu ko gisee taf ko ci boppam, mu ne leen, maanaam saxaaba yi: waaw, ndax kii yaakaar ngeen ne dina sànni doomam ji ci sawara? Ñu ne ko déedéet. Ak kii li mu daj ngir di gis doomam ji, ba mu ko gisee ak ni mu ko tafee ci boppam, di wone ak mbëggeel ak cofeel gu mu am ci doomam ak yërmande gum ko yërëm, mu ne leen: lallahu, maanaam waat naa ne Yàlla ni mu bëggee jaamam bi moo raw ndaw si ni mu bëggee doomam ji. Kon Yàlla subhanahu wa taala noonu la bëggee jaam bi, ba moo waral mu leeralal ko ci téereem bi, moom Yàlla subhanahu wa taala, mboolem luy ay ngërëmam ak li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci moom, wattuloo ko yoon wi di yoonuk texeedi, yoon wi di yoonuk sànjam, ba jaam bi bu tënkoo ci loola, ëllëg yowmal qiyaama dugg ci kërug teraangaam gi nga xam ne saa su fa duggee dina gis xéewal yoo xam ne, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Loo xam ne bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xol musu koo yëg. Kon kooka mooy Alwadud. Alallaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ni: fa kama annahu la yushaabihu shay'un fi sifaati aljalali waljamali walmacaani walafcaal, fa mahabbatuhu fi qulubi xawaasi xalqihi attaabicati lidalik la yushbihuha shay'un min anwaaci almahaab. Comme ni nga xamee ni moom Yàlla subhanahu wa taala amul lenn lu mel ni moom ci ay melokaanam, moom Yàlla subhanahu wa taala, ak i jëfam. Moo taxit mbëggeel giñ koy bëgg, maanaam ay péetéem, mbëggeel gañ koy bëgg, amul mbëggeel guy jege loola wala di ko di mel ni moom, mënta nekk. Maanaam ñi gëm Yàlla nañu bëggee Yàlla subhanahu wa taala, amul mbëggeel guy mel ni moom mbaa mu koy jege. Walladina amanu ashad xubban lillah, fi ayat walaw tara alladina zalamu id yarawna alcadaba anna alquwata lillahi jamica. Yàlla ne walladina amanu ashaddu xubban lillah.
Naam, bidayat al aya. Ahsant. Wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Am na nag ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàppal Yàlla ay moroom, ay moroom yoo xam ne dañ leen di bëgg comme nañu waroon a bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam mbëggeel gi ñu war a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ñu wëlbati ko bëgg ko keneen ku dul Yàlla, moo xam nit la wala leneen lu mu mënti doon. Moo xam nit nga bëgg mbëggeel googa wala leneen lu dul nit, loolu bu boobaa àndaat lañ, maanaam wutal nga Yàlla ay moroom, jamu nit, wutal nga ko nadir wala mathil. Am na si nit ñi ñu tuxal mbëggeel gi, ndax mbëggeel gi jaamu Yàlla ju màgg la, bal dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxee fii kadalika, mu ne wa lihada kaanat mahabbatuhu asla al-ubudiyya wa hiya almahabbatu allati tataqaddamu jami'a almahaab wa taglibuha, wa in lam yakun gayruha taba'an laha kaanat cadaban ala ahliha. Mu ne looloo tax lii di mbëggeel gi nga xam ne mooy cosaanu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, comme ni ko yenn borom xam ne di melal, buñ ko doon niral ci ak jëmm ba mel ne picc, ñu ne ñaari laaf ya mooy xawfu ak raja, waaye jëmm ja muy yaram wa nga xam ne ci la ñaari laaf yooya sax mooy almahabba. Kon almahabba mooy aslul ubudiya, cosaanuk jaamu Yàlla mooy mbëggeel, kamaalul mahabba. Nga xam ne nee na mbëggeel la goo xam ne dafay raw mbooleem leneen looy bëgg lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Nit ki nag fi muy xamee mbëggeel googa fu mu toll ci moom mooy bu leneen teewoon lu wuuteeg li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, leneen lu wuuteeg li Yàlla subhanahu wa taala digle, ndax dangay topp loola wala dangay topp Yàlla subhanahu wa taala ci ay ndigalam. Kadalika bu fekkee Yàlla dalaa tere loola mu la tere wuuteeg sa bakkan wala mu wuuteeg leneen lu dul sax sa bakkan, keneen tere la par exemple, wala keneen digal la ko li la Yàlla tere, kooko digal la ko ne la nanga ko def, foofa la nattukaay bi di feeñ. Ndax da ngay topp Yàlla subhanahu wa taala ci mbëggeelam ak li mu bëgg ci yow, ak def lim la digal, bàyyi lim la tere, wala ndax da ngay topp sa mbëggeel yow mbaa sa mbëggeelu wayjur wala xarit wala doom wala lu mënti nekk. Foofa la nattukaay bi di nekk. Bu fekkee ne mbëggeelam moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo raw leneen lu dul moom, bu boobaa na nga am xel mu dal, bokk nga ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kon wax ci ñoom ci laay ñu leen junjoon sànq ci Baqara, walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñoo gën a tarle, ñoo gën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Ñële nag ñoom dañoo jiital keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, def li nga xam ne mooy ashirk fi lmahabba, jël yeneeni mbir gën koo bëgg Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah. Kon tur wii di alwadud, alallaamatu Saadi rahimahullahu taala wax ba léegi mu ne wa huwa taala alwadudu alwaaddu li ahbaabihi, kama qaala taala yuhibbuhum wa yuhibbuuna, walmawaddatu hiya almahabbatu saafiya. Alwadud maanaam mbëggeel la ci ñaari wàll yépp, ni nga xamee ne ñoom Noonu la ñuy bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika borom bi tabaraka wa taala ku leen bëgg la, ku bëgg ay péetem la moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu wax ne yuhibbuhum wa yuhibbuuna, dañuy bëgg Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla di leen bëgg. Muhammad, arrêté leen seen kii. Waaw, def leen ndànk. Mu ne wa fi hada sirrun latif xaytu qarana alwadud bilgafur liyadulla dalika ala anna ahla aldunub ida taabu ila Allahi wa anaabu gufira lahum dunubuhum wa ahabbahum, ay gafara lahum dunubahum wa ahabbahum, fala yuqaalu bal taghfiru dunubuhum wala yarji'u ilayhim alwudd kama qaala ba'du alghalitin, bal illahu afraxu bitawbati abdihi xiina yatuub min rajulin lahu raaxila alayha tacaamuhu wa sharaabuhu wa ma yuslixuhu fa adallaha fi ardin falaatin mahlaka fa aysa minha fattajaca fi dilli shajara yantadiru almawt, wa baynama huwa ala tilka alxaal ida raaxilatuhu ala ra'sihi fa axada bixitaamiha, fallahu acdamu faraxan bitawbati alcabdi min hada biraxilatihi, wa hada acdamu faraxin yuqaddar. Falillahi alhamdu walthanaa safu alwidaad, ma acdama birrahu wa akthara xayrahu wa agzara ixsaanahu wa awsaca imtinaanahu. Mu ne ñaari tur yu màgg yi di tur Yàlla yi subhanahu wa taala, di algafuur ak alwadud, ak lëkkale giñ leen lëkkale ci laaye ji, mu ne am na sew-sew, am na mbóot mu si nekk. Te mooy lan? Mooy nee na ngir yëgal jaam yi ne moom Yàlla subhanahu wa taala, jaam bi saa soo defee bàkkaar mbaa nga juum mbaa nga tarxiis ba tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, tuub gu dëgg, ànd ak ne Yàlla subhanahu wa taala da lay jéggal, da lay jéggal sa bàkkaar yooya, waaye du yam rek ci jéggal la, du yam rek ci jéggal la, da lay jéggal ba noppi bëgg la. Loola nag wuute ak mbindeef yi yeesaay fii ci àddina, mën nga tooñ sa mbokkum nit wala sa mbokkum mbindeef, yeesaay mën na wax ne sax jéggal na la ci kaw nii, fekk njéggal ga yeggul ci biir. Kadalika mën na laa jéggal sax njéggal ko sori ci biiram, ne moom maanaam jéggal na la daal, jéggal na la, dencalal la dara, waaye du la bëgg, du la bëgg ba sax dala ñenn ñi ci da ngay dégg ñu naan ah diw dey mënatu la fexe ba yegg ba toll ci man fa mu tolloon bu njëkk, iyaadu billah. Ndax am na lu dox sa digganteeg moom ba loola waral moom mënatu la jëflanteeg yow yenn jëflante yi. Xoolal nee na teraanga ak borom bi tabaraka wa taala ak ngëneelam, ba mooy ki nga xam ne jaam bi mooy juum def naka sudul noona, bu tuubee du yem ci jéggal ko, nangul ko ak tuub, waaye da koy bëgg. Mu junju xadis ba ñëw ci loola, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu niiralee ne waa ja nga xam ne dafa tukki woon, jël warwaayam, gëléemam, def ci dundam ak naanam ak léppam, wàcc ci benn garab di noppalu. Bi mu nelawee, gëléem nga daldi dem yoonam, mu yeewu gisul gëléem ga ci diggu désert, ndand fay fay woo xam ne xamul, maanaam amatul lu mu lekk, amatul lu mu naan, lekkam ak naanam yépp dem na, gëléem ga réer na, xamatul fu mu nekk.
Mu wër a wër bay bëgga dee, gisu ko. Ne xaaral rek ma kon ma xaar sama dee fii. Mu daldi tëddaat. Ni mu tëddaatee daldi nelaw. Bi mu ximmalikoo daldi yeewu, gis gëléem gi taxaw, gis gëléem gi taxaw tiim ko, gëmewu ko. Maanaam mu bég mbégte moo xam ne sa saasa dane: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Yow Yàlla, yaa di sama jaam, may sa boroom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba ne: axtaa min shiddati alfarax. Dafa bég mbégte gu foor lool ba tax mu juum sax si ba muy wax. Dafa bëggoon a wax: "Yow Yàlla, yow yaay sama boroom, man maay sab jaam." Mu ne kooka noona mu kontaane woon ak mbégte mooma dab ko. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala mooy gën a bég, moo koy gën a bég saa su jaam bi tuubee dellu ci moom, na muy bégee moom Yàlla subhanahu wa taala ak na muy kontaanee ci jaam booba. Kon loola ngëneel gu màgg la. Mu ne kon sew-sew booba moom moo nekk ci dajale ñaari tur yi, lëkkale leen, algafuur alwadud, wa huwa algafuur alwadud. Mu teg si mu ne dul arshi almajid, moom Yàlla subhanahu wa taala ay saaxibu al arsh alazim alladi min azamatihi annahu wasi'a alsamawati wal arda wal kursiy. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy boroom arsh, mooy boroom arash, arash mu màgg mooma nga xam ne nee na màggaayam, almajid dafay firi lu màgg. Màggaayam Yàlla subhanahu wa taala wax na si ne mu ëpp mboolem asamaan yeeg suuf ak kursi, ndax kursi si jëmmi boppam, kursi moo gën a yaatu mboolem asamaan yeeg suuf, comme ni mu ñëwee ci ayatul kursi: wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Te arash moo ëpp kursi, ndax ñëw na ci xadiis ne kursi ni mu tuutee ci kanamu arash mi ngi mel ni rek dërëm boo sànni ci ndànd foy foy, maanaam ci désert, digg désert. Dërëm ba na muy tuutee ci digg désert booba, noonu la kursi mi nga xam ne moo ëpp mboolem asamaan yeeg suuf, noonu la kursi di tuutee ci kanamu arash. Kon al arshu di arashu borom bi tabaraka wa taala mooy a'zamul maxluqaat, mooy li gën a màgg ci mbindeefi Yàlla yi, te moom borom bi tabaraka wa taala moo ko féete kaw. Arrahmanu ala al arsh istawa. Arash mooma la Yàlla subhanahu wa taala melal fii ne moom mooy boroom arash, moom Yàlla subhanahu wa taala dul arshi, dul arshi almajiidu. Boo ko jàngee almajiidu mooy moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ku màgg ci almajid, te bokk na ci ay turam, ndax booba danga isbaa almajid ci du almajidu di moom Yàlla subhanahu wa taala. Boo ko jàngee dul arshil majidi ci beneen jàngin, moom arash moom moo màgg, nga itbaa ko ci al arsh bi nga xam ne majruur la. Bu fekkee dañoo wax ne arash noonu la màggee, kon boroom arash moo gën a màgg foofu. Boroom arash di màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala di ki gën a màgg lépp lu màgg. Arash mooma la al-allaamatu Sa'di wax fii, mu ne fa hiya binnisbati ila al arshi ay al kursi ka xalqatin mulqaatatin fi falaat binnisbati li saairi al ard. Mu ne wa xassa allahu al arsha bidikri li azamati. Bu fekkee da nga firee ne màggaay mi moom arash la, mu ne li tax Yàlla subhanahu wa taala tudd ko fii ndax ak màggaayam, beral ko tudd ko.
Wa li annahu axassu almaxluqaati bilqurbi minhu taala, tamit ne mooy li gën a jege Yàlla ci ay mbindeefam. Maanaam ne al arsh mooy a'zam al maxluqaat, gën a mag ci ay mbindeefam moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye it mooy li gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, ndax dara féetewu ko kaw ku dul borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa hada ala qiraati aljarri yakunu almajid naatan lil arshi. Mooy la ma waxoon sànq, boo ko jàngee almajidi dafay dellu ci arsh, dul arshi almajidi, arsh moom moo mag. Boo ko jàngee rafa, wa amma ala qiraati rafi fa inna almajida naatun lillah, ay sifatun lillah, ida araada shay'an qaala lahu kun fayakun, wa laysa axadun faalan lima yurid illa Allah. Boo ko jàngee dul arshil majidu, moom Yàlla mooy ki màgg, toll na ci ak màggaayam, lépp lu mu bëgg rek ci kun, bu ko waxee kun mu daldi nekk. Mu ne fa inna almaxluqaat walaw araadat shay'an fa innahu la budda li iradatiha min mucaawinin wa mumaanic, wallahu la mucaawina li iradatihi wala mumaania mimma araad. Ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci mbindeef yi, bu nammee dara, loola mu namm, imma mu am ku ko ci dimbali ngir loola nekk, wala am ku ko tere, ku tere loola nekk, ku opposé wu ci loolu ne lii mënu fee nekk. Ah, diw nangam la bëgg, ah, loolu de mënta nekk. Mais Yàlla subhanahu wa taala faalun lima yurid, la radda li qadaa'i wala muaqiba li xukmi. Faalun lima yurid, ay mahma araada shay'an faala, lu mu bëgg rek dafay daal di am. Ida araada shay'an qaala lahu kun fa yakun, bu bëggee dara am, kun rek loola daal di am. Thumma dakara min af'aalihi dalla ala sidqi ma jaat bihi rusulu. Gannaaw gi bi mu waxee lenn ci ay melokaana moom Yàlla subhanahu wa taala, mu ne mu tudd fiit kadalika lenn luy wane ak dëggu gi ay ndawam dëggu moom Yàlla subhanahu wa taala, di yenente ya mu yónni woon. Mu ne hal ataaka xadiisul junuud Firawna wa Thamud. Waaw, ndax ñii seen xibaar dikkal na la, seeni nettali, ñi nga xam ne ñoo doon ñoom Firawna ak ñoom Thamud, naka lañu weddee woon Yàlla yónni woon ci ñoom, ak naka la Yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg ñoom. Ñoom Firawna ma nga xam ne Yàlla yónni woon ci moom Muusa alayhi salaam, ak waa Thamud ña nga xam ne Yàlla yónni woon na ci ñoom Saalex, te ñu romboon nettaleem fii. Thamud, yonente Yàlla Saalex ak gëléem nga Yàlla subhanahu wa taala indi woon, tere leen woon seenub yenente, tere leen gëléem nga, waaye ñu weddi Yàlla subhanahu wa taala, weddi seeni yenente. Naka la Yàlla subhanahu wa taala jëflanteeg ñoom ci mbugal leen? Ndax ñii seeni xibaar dikkalu leen, yéen yéefaru Makka yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay weddi Yàlla subhanahu wa taala? Bal li am ba am, mu ne bal alladina kafaru fi takdib, ay laa yazaaluuna mustamirriina ala altakdibi walcinaad, laa tanfacu fihim alayat wala tujdi ladayhim alcidaat. Li am ba am mooy dañuy wéy rek di weddi. Ñoom ñi nii ñuy weddee, ña leen fi jiitu woon noona la ñu weddee woon, ci loolu la ñuy wéy ba ayaat yi Yàlla subhanahu wa taala di wàcce di leeral, moo xam ayaat qur'aniya la wala ayaat kawniya, di Yàlla di def ñu koy gis, di ko teg bët, di si teg bët saa su ne, ak waaraate yi du leen jëriñ dara.
Waaye Borom bi tabaraka wa taala ne wallahu min waraihim muxiit, ay qad axaata bihim ilman wa qudratan. Waaye nañu yëg ne Yàlla subhanahu wa taala peeg na leen, wër leen ci xam-xam ak kàttan. Yàlla mooy ki am kàttan ci ñoom, xam lépp lu ñu nekkee, te saa su leen fi bëggee jëlee, jële leen fi. Loolu lépp ci ak ixaataam la bokk. Inna rabbaka la bil mirsaad, comme niñ ko rombe woon. Fii nag ak tëkku la. Al alaamatu Sa'di ne fa fihi alwaid alshadid lilkafirin min uqubati man hum fi qabdatihi wa taxta tadbiri. Maanaam ak tëkku la gu leen Yàlla subhanahu wa taala tëkku, ndax ñoom ñi ngi ci suufuk tasarrufam, maanaam Yàlla subhanahu wa taala am na kàttan ci ñoom, ci def ci ñoom lu ko neex, ñoom ñuy fittirlu di jàmmarloog moom. Li ak tëkku la. Gannaaw gi Yàlla subhanahu wa taala ne bal huwa qur'anun majid, ay wasiu almaani azimuha kathiru alxayri wal ilm. Li am ba am mooy ne alquran ji lu màgg la, majid waxoon nañ ko sànq ci kaw, dafay firi ak màggaay, waaye dafay firi ay maaneem, maanaam maani alquran di li alquran di wundu, yaatu gi mu yaatu ak rëy gi mu rëy moom alquran, màgg gi mu màgg, bari lool ak yiw, mboolem luy xam-xam buy jëriñ Yàlla subhanahu wa taala def ko ci. Mu ne alquran jooja fi lawxin mahfud, mahfudin min altaghyiri walziyadati wannaqs, wa mahfudun min alshayatin, wa huwa allawxu almahfud alladi qad athbata Allah azza wa jalla fihi kulla shay. Wa hada yadullu ala jalalati alquran wa jazalatihi wa rif'ati qadrihi inda Allahi taala. Yàlla subhanahu wa taala ne alquran jooja nga xam ne mi ngi ci àlluwa ji ñu naan allawxul mahfuz, di àlluwa ju Yàlla sàmm. Yàlla melal ko ci ne lu mu sàmm la, maanaam lu mu sàmm la ci ñu siy dolli mbaa ñu siy wàññi. Lañ sa bind, lañ sa bind yaxal ko sa, amul lenn luñ ci yokk mbaa di ko si wàññi. Waaye it noona la ko sàmmee si seytaane yi mënuñu see yegg, seytaane yi mënuñu see yegg, ndax Yàlla subhanahu wa taala saxal na ci alquran kadalika bu daan wàcce waxyu ci yenente yi, yenn saay am na ci shayatin yi ñu daan jéem a jaxase ay yenente, di leen indil ay mbir yoo xam ne ci ñoom la jóge te jógewul ci Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw gi nag borom bi tabaraka wa taala mooy leeral loola, waaye loola ci kaw suuf lañ ko mën. Lay jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, jóge ci allawxul mahfuz, mënuñoo yegg ci àlluwa jooja ba di fa soppi dara, mbaa ñu fay changer dara, mbaa ñu fay yokk dara, mbaa ñu fay wàññi dara. Ba saa suñu jéemee ci kaw suuf am lu leen di weddi lu jóge ca asamaan. Kon noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala sàmme, moo tax ñu koy tuddee àlluwa ju ñu sàmm ji, allawxul mahfuz. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ne Yàlla subhanahu wa taala ba mu njëkkee bind xalima dana ko bindal, mu ne ko lu may bind? Mu ne ko lépp lu nar a xew. Ci la xalima dawee daal di bind mboolem lu nar a xew, Yàlla sàmm ko fa moom di allawxul mahfuz. Mboolem luy xew ba àdduna di tukki, mboolem luy am, ñu saxal ko foofa, Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko fa moom. Mu ne lii dafay wane màggaayu alquran. Laa yii nii dafay wane màgg gi alquran màgg ak Yàlla subhanahu wa taala saxal gi mu saxal màggaayu alquran ci bam ne bal huwa qur'anun majid. Alquran ji lu màgg la, Yàlla ak sàmm gim ko sàmm fi lawxin mahfuz, Yàlla walbati ku sàmmal ko boppam bim ko wàccee ci kaw suuf, Wàcce ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Nun ñoo wàcce li nga xam ne mooy addikr di Alquran, di fàttali gii di Alquran, waaye noona la koy sàmme moom Yàlla subhanahu wa taala, ba kenn amul dayo di si yokk dara mbaa nga si wàññi dara. Na mu wàcce woon lu ëpp 14 siècle ba léegi, gaddan tariyan, noona lañ koy jànge. Wuuteeg téere yo ko jiitu woon di at Tawraat, su mel ni Injil, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa saxal si téeréem bi ne ñoom la ko sàmmloo woon, bima stuxfidu alayhi min kitaabillah. Waaye ndax sàmmoon nañ ko? Sàmmuñu ko woon. Waaye nag Alquran moom, Yàlla subhanahu wa taala bayu ko kenn, moom moo ko sàmmal boppam. Dëgg la nag ci dina tàggat ñoo xam ne ñoo koy mokkal ci dënn yi, di ko sàmm ci téere yi, waaye loolu lépp ci kaw sàmminam, sàmmam la moom Yàlla subhanahu wa taala, ak tàggat gi muy tàggat ñu koy sàmm. Lii kon dafay wane màggaayu téere bu màgg bii di Alquran. Kon lii la saar wi lamboo ci ayat yi nga xam ne ñoo ci mujj ci saar wi di Suratul Buruj. Mu lamboo ci jeexantali laayaat yi ay tur yu mag di tur Yàlla yi subhanahu wa taala ak i melokaanam, waaye ak fàttali ak xupp ci ñu xam màggayu Yàlla subhanahu wa taala, waaye leeral ci jeexantal saar wi lenn ci màggaayu téere bii di téere borom bi tabaraka wa taala di Alquran. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala jëriñ, jëriñ ci mboolem jullit ñi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.